Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu leen nuyu bu baax. Ah, lii moom jëfu sufiyanke la. Waxuma la dara rek, mooy doomu adama moom noo ko mënta bëgg wow tax nga sujootal ko. Sujoot moom loolu Yàlla moo ko moom, moom moo ko moom, kenn waru koo defal keneen ku dul Yàlla. Jullit bi nga xamante ne pas-pasam wér na, lu mu gàtt xam-xam war naa xam ne lii Yàlla dong moo ko yellal. Mais soo jëlee nit na nga ëppal ci moom laa xarwa, lu nekk mën nga ko defal. Moo tax borom ba mu ñuy wax ci alquran ne wa min ayatihi lleylu wa nahaar wa shamsu wal qamar. Nee na bokk na ci kéemtaan Yàlla yi nga xamante ne mën nañ ci xamee borom bi, bokk ci ay aayam, mooy lii di guddi ak bëccëg ak jant beek weer bi. Nate boo xoolee guddi ak bëccëg ak jant beek weer bi lu màgg la, mbir yi yéeme la. Guddi gi ni muy jékki-jékki rek ñëw, bëccëg bi jékki-jékki rek dem. Doomu adama bu xalaatee loolu dina yëg ne lii nekkul mooy demal boppam, nekkul mooy ñëwal boppam, wante dafa am ku koy amal te kooku mooy borom bi. Su jàngatee ci loolu war naa xam ne borom bi am na. Wante su xoolee jant bi, xool ci weer bi, war na ci yëg ni loolu dafa am ku amal, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Waa ànd ak loolu mbir yooyu lu muy rëy yëpp ak lu muy màgg yëpp, ak borom bi jox ba mu ko jox yite solo ba boole ko ci ay aayam, nee na laa tasjudu li shamsi wala lil qamar. Mu ne loolu bu mu la yéem ba mu tax nga sujootal ko, parce que lan yelluwul ñu koy sujootal. Waaw, laa tasjudu li shamsi wala lil qamar. Mu ne wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu taabudun. Mu ne wante na ngeen sujootal Yàlla bi nga xamante ne moo bind loolu. Loolu lu muy mënta yéeme du dara si lan, si kàttan borom bi, du dara si kàttan borom bi. Mu ne bu fekkente pare ngeen pour jaamu Yàlla dong. Kon ki nga xamante ne pare na tawhid nekk si moom, pare pour weetal Yàlla, du def jëf yi doye di yi. Yàlla na Yàlla wan tawhid, Yàlla na Yàlla saxal tawhid suñu xol. Seg su nañuy ñaan Yàlla sorel ñu bokkaale. Bokkaale baaxul. Bu fekkente ku mel ni Ibrahim moom mooy toog di ñaan borom bi subhanahu wa taala pour Yàlla muccal ko bokkaale, naka ñun Ibrahim bi nga xamante ne borom bi moo ko setal ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillah xanifan walam yaku minal mushrikin. Mu ne bokkul ci bokkaalekat yi. Ànd ak ndoor Ibrahim di ñaan ne wajnubni wa baniya an na'budal asnaam, yow Yàlla nag ma muccal man ak samay njaboot ñu jaamu xërëm. Mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ko bokkaale. Kon naka ñun ñi nga xamante ne lu Yàlla xam doy na, Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Salaamaaleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, boo leen fàttalikoo fan yële passé, dugaloon nañ fi benn vidéo di wax ci sujjoot, di wax ci sujjoot, di wane ne Yàlla rek la ñu war a sujjootal subhanahu wa taala, indi ci ay adilla, ay tegtal yu jugee ko ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci liñ ci indi woon, waxoon ne Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne laa tasjudu lissamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu taabudun. Waaw, Yàlla mu ne bu leen sujootal jant wala ngeen di sujootal weer. Mu mel ni da nga ne Yàlla kon su boobaa lan la ñuy sujootal? Mu ne wasjudu lillah, sujootal leen Yàlla mi nga xamante ne moom moo sàkk jant ak weer ak leneen lu dul loolu, Yàlla moom moo ko sàkk. Kon Yàlla moom la sant pour ñu sujootal ko.
Kon boog moom la ñu war a sujootal, loolu ci àqam yi la bokk. Nekk noonu tamit indi woon nañ ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy wax naan su fekkoon ne dinaa digal kenn ngir mu sujootal kenn, ni kon soxna laa koy digal pour mu sujootal borom këram, ndax màggaayu àqu borom kër mi ngoog. Léegi nag jamono jooju biñ ko defee woon, da ngeen doon gis ay commentaire wala ñuy gis ay commentaire yoo xamante ne dañuy wax naan sujoot nuyoo la wala loolu xaraamul ak fóon loxo la yu demee noonu. Léegi même su fekkoon ne dañ leen a fekk si loolu te loolu daganul sujootal nit même ci loxo lépp. Léegi nag vidéo yii ñu leen di wanal wala image yii ñu leen di wanal, yemoo leen sax ci sujootal nit ci nuyoo, waaye sujootal ay photo bu naka noonu tamit am ñoo xamante ni dañuy ñëw na rëpp seen jë ci suuf di ko sujootal nit. Gis nga nitu sufiyanke yi, nitu tarixa yi, caaxaan la ñu mën, wallahi alazim. Li ñuy wax yëpp dara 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 nekk ci dëgg, dara. Seeni bànneexi bakkan lañ topp. Ñoom lépp lu ñu ñëw pour jéem ko layoo, da ngay dem ba ci kanam, lu gën a pire loolu la ñuy def. Kon mbokk yi, nañu xool vidéo yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, tey tomb bu am solo la ñu bëgg waxtaanee. Loolu mi ngi jëm ci lan mooy sujjóot. Mbokk yi, gis ngeen démb président de la république ba mu demee seeti ñaari xalif général yi, gis ngeen ko sujjóotalu leen, waaye lan la def? Dafa fóon seen loxo. Loolu dagan na ci lislaam, mi ngoog. Waaye nag lan moo daganul mooy ngay sujjóotal nit. Yàlla subhaanahu wa taala dong kese képp moom lañu war a sujjóotal. Moo tax Yàlla nee na: laa tasjudu lis samsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna. Gisoo, Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne bu leen sujjóotal jant wala weer. Mu mel ni da nga ne Yàlla kon lan la ñuy sujjóotal? Mu ne wasjudu lillah, sujjóotal leen seen borom. Suñu borom mooy kan? Mooy ki nga xamante ne moom moo sàkk jant weeg weer wi, ñun tamit moo ñu sàkkaale. Kon kooku la ñu war a sujjóotal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu fekkoon ne dinaa digal kenn muy sujjóotal kenn, ni kon soxna laay digal mu sujjóotal borom këram. Ndax gis nga ko ax bi nga xamante ne wala boog foor bi nga xamante ne borom kër moom la foor ci soxnaam. Kon ñu bàyyi ci xel, kenn warta sujjóotal mbindeef buy dund ak kum mënti doon, kenn waru koo sujjóotal. Ki ñu war a sujjóotal kenn dong la, mooy suñu borom. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di wax naan wasjud waqtarib, sujjóotal nga jege ma. Kon sujjóot moyen la pour jege Yàlla subhanahu wa taala. Barakallahu fikum. Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Gis nga murid yi ak Baay Faal yi wala nitu tarixa yi, man ku leen gën a ñime Yàlla subhanahu wa taala vraiment gisuma ko ci Sénégal. Li tax ma wax loolu, ci sujjóot bi ma waxoon léegi-léegi ne Yàlla rek lañ war a sujjóotal, tari ay aaya, wax waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñuy ñëw di wiiri naan juróom-ñaar yax la ñuy sujjóotal comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Ma laaj leen yéen ñi nga xamante ni yéen a wax ne juróom-ñaari yax la ñuy sujjóotal, kon boog la ñuy sujjóotee. Léegi li ma leen di laaj mooy kenn ci yéen su fekkee ne dafa am ngànt rëpp jëwam ci suuf, ndax du sujjóot? Nit ki boo toogee nii rek fekk mënoo jug pour julli, am nga droit nga toog nga julli. Booy julli nooy def? Lii ngay def, lii lan la? Lii du sujjóot, lii du sujjóot, lii sujjóot la. Sujjóot kenn waru koo defal kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Bàyyi leen seen tappale yi. Te beneen bi, yéen lu tax ngeen tuddee ko sujjóot? Bu fekkee du sujjóot, kon lu tax ngeen tuddee ko sujjóot? Sujjóot la. Te bëri na ci yoo xamante ni fi ngeen di làqatoo, am nañ ci ñoo xamante ni dañuy wax naan lan moo taxoon Yàlla wax malaaka yi ak Iblis ñu sujjóotal maam Aadama. Santaane Yàlla ci malaaka yi moom ngay tollaleeg Yàlla am na droit mu sant dara malaaka yi, Moom malaaka yi, mu am droit ne ñu yéen ñii tere naa ko seen diggante, am na ci droit. Beneen bi mooy des fois tamit ñuy làqatu feneen naan ban sax la ñuy indi, naan yonent Yàlla Yusuf frère am yi dañ ko sujjootaloon. Sariya yonent Yàlla Yusuf loolu concerné wuñu lu dul day dëppoog suñu sariya. Bu fekkee dafa wuuteeg suñu sariya, kenn du ko considéré. Mënoon na valable foofu ci yonent Yàlla Yusuf, mu ñëw ci suñu jamono mu bañ a valable. Bari na ci ay misaal. Beneen bi mooy yéen murid yi, yéen a ngi nii jébbalu Yàlla daf ko xaraamal. Ci Yàlla dong la ñu war a jébbal suñu bopp àdduna ak alaaxira, te yéen da ngeen di jébbal nit seen bopp àdduna ak alaaxira, naan ko aslamtu nafsi fi dunya wal uxra. Xool lool. Kon amoo leen loo leen di wax. Yàlla na Yàlla musal ci.